D'accord, mais loolu du sax kii bi, mais li ma bëgg.
Ah kay.
Non.
Ah kay, Papa Ngagne, xam nga man bi may ñëw waxuma la lan ak lan la ñu war a waxtaan, mais loolu lu am solo la ñu taxaw fa.
Waaw, mais.
Lu am solo la ñu taxaw fa, parce que nag boo bëggee nekk président de la République, Sénégal fu mu toll nga taxaw def sa conseil bu ngandee ngandee ne conseil pour la vie chère, def say déclaration, amoo looy wàññi lu dul fii wàññi nañ fi juróom ba xale yi di la TikTok di la defi ay cassette. Loolu lu ñu war a rafetlu la. Ñun war nañu rafetlu fi Sénégal toll, ñuy wàññi ceeb, ñuy wàññi suukar, ñuy wàññi mburu, ñuy wàññi diwlin.
Gënul woon yokk nañ ci juróom. Gënul woon yokk nañ ci juróom.
Gis nga ñeenti yëpp ñu wàññi, benn baaxu ci Sénégalais bu ci ne xoolal.
Yow li nga wax ni yow li nga wax ni
Diabète lay indi, diabète lay indi ak hypertension.
Mais li nga wax ni.
Léegi kon ñu ñàkk ñi daal lii lañ war a fay. Ñun amuñu problème mu ndox, ay facture, amuñu problème mu courant, amuñu loyer bii nga jël ko jaxasewaat Sénégalais ci seen biir ak seen bopp.
Maïmouna.
Te yow xam nga ni ñuy wàññee loyer, parce que président Macky Sall moo la gën a xam ne bu bëggee wàññi loyer, nanu bàyyi suuf si ñuy sàcc, parce que fekk suuf dafa jeex tàkk, kenn ku ne la nga am loolu nga am, bu la neexee yokk ko, parce que keneen mënta tabax. Kon li muy wàññi nii yëpp poudre la boo xamante ne ñun dama ni Sénégalais yi ci seen bopp, Sénégalais yi ci seen bopp tey ñoom ñooy l'adversaire de Macky Sall. Waaye nag ay la yéwén, Sénégalais yi moom def nañ son bilan, parce que ba ngay commencé sa nguur 2012 da ngaa commencé wàññi, tey nga dem ba di ko waaj a jeexal presque 12 ans après nga tëjee wàññi. Kon bu dee yow am nga échec wala am nga réussite, loolu logique la boo xamante ne ñëpp xamal nañ ko seen bopp.
Mais Maïmouna, wàññi juróom moo gën yokk juróom.
Waaw, boo yokkee 20 wàññi juróom.
Mais boo ko xeeb. Waaw, d'accord, ok, su fekkente noonu nga ko gisee.
Waaw, ku yokk 20 wàññi juróom. Kooku wàññi woo dara.
D'accord, loolu c'est important. Alors Maïmouna, man bëggoon.